Ñàkk dina tax fenk ko. Bu ngeen gisee nag ci weer yi yépp weesu, ñu xawoon a am ñu doxalee tolluwaay réew mi ko laajoon. Réew dem ba lool mooy sa opposition, da ngay dant Yàlla. Ñuy fàttaliku nag ni réew mi réewu démocratie la. Démocratie googu moo tax ñun ñu yegg si fii ñu nekk nii. Démocratie nag mooy ñu ubbi ba ki ànd ak yow ak ki ànd, loolu kenn mënu koo tere ci réew mi, kenn xalaatu ko tere. Waaye lépp teg ko ci kàddu yu vidéo 2015 ba léegi am mu waxee bokkul ñun. Kon loolu du musa dañ. Tey it nekk naa fi opposant boo xam ne defe naa ci opposant yi ëppoon xadar la, ndax xadar kenn mënu ko tere ci géewu politique bi. Waaye kenn mësul gis ma jël sama làmmiñ wax nit loo xam ne mun nañ ko màndargalee saaga wala yu demee noonu, parce que yaruñu ma ci loolu. Moo tax nag faaw ñu xam ni réew mi démocratie lu waay neex wax ak nu mu ko neexee mu wax ko. Loolu moom suñu responsabilité la désormais en tant que détenteur du pouvoir public et pouvoir politique, ñu encadré loolu ba kum munti doon nag ak foo munti far, bokk nga Pastef, bokkoo Pastef, bokk nga opposition, bokkoo opposition, société civile nga nekk, journaliste nga, ak kum munti doon, dinañu saytu loolu ba ñu sàmmanteeg loolu. Ndax bëri na ay réew yoo xam ne xar na ñaar, li ñuy wax discours de haine moo koy andi. Ñëpp mënuñoo bëgg Ousmane Sonko. Am na ñoo xam ne tey gis Ousmane Sonko ak gis seen butita yem. Ma leen di masawu nag, ndax lu métti la, ndax Ousmane Sonko li mu ne Yàllaa ko def, li may wax toujours, saa yu ko soobee moo koy dindil boppam. Politique jarul noonu, jarul yóbbu ko ci inimité. Adversité la rek ci xalaat, bokkuñu xalaat. Ni ngay doxalee mbay mi d'accord ma ci, na nga yoree suñu ressource naturelle d'accord ma ci. Loolu moom ñun def nañ ko, teg ko nag ci xam-xam, bind ci ay livre. Defe naa ba tey jii dina néew nga génne ay homme politique yuy bind ay livre di wax seen xalaat, wala ñuy bind livre ne lii ñuy def nii wala ni ñu yoree réew mi jaarut yoon. Nekk fi député, taxaw Assemblée nationale, taxaw fa nag ci dëgg ak dëggu, waaye kenn mësuñoo gis ñu dépassé ci li nga xam ne dinañ ne lii mun nañ ko askanele wax ju ñaaw juñ teg ci deru nit. Kon noonu la réew war a doxe, te ñépp nag ci kàttanu Yàlla dinañ tënku ci loolu. Léeg-léeg nga gis nit bu wax lu tegginuwul, teg ko ci deru kilifa, yoon def li mu war a def ak moom. Nga gis homme politique bu ñëw taxaw ne moo koy défendre, te moom homme politique boobu àdduna du dox ba moom mu génn répété loolu mu waa ji wax. Moo tax ñu bëri dañ leen di sacrifier rek. Man de, ba ñu jàppee Bassirou Diomaye Faye, jàppee ko ci li mu waxoon, ñu ne dafa wax lu mu warul wax magistrat yi. Bu ma taxawee ne dama koy jàppale, dama jaar fi mu jaaroon, parce que loolu mooy yoon, parce que jàpp naa ne waxuloon dara lu ñaaw, dafa constaté woon rek. Moo tax ñii ne leader politique lañu, naan jàpp nañu diw, maa ngi koy seeti prison, nañ ko bàyyi, liñ ko def tegul yoon, waxu fi dara lu ñaaw. Man de su ma daan ñoom, su may soutenir dëgg-dëgg, fo ñooñu fa ñu jaar damay jaaraat foofu. Loolu mooy fit. Lu ko may rek yaa ngi sacrifier doomu nit ñi, te àdduna du dox ba yow nga wax loola. Kon loolu rek baromètre la ci ñu xam ni hypocrisie bi yenn homme politique yi nekkee.
Ba ci sax day weesu loolu. Nit koo xam ne la ñu wax, buñ la ko waxoon yow, wax ko sa njaboot, nga am lu la métti, te àdduna du dox ba nga jaar foofu yow wax ko, kon loolu waroo koo défendre. Man de sama propre njaboot ku def, am na ñu fi jàpp fan yële. Bu ngeen laajee ministre de la justice na leen wax nu mu demee. Man mii maa ko envoyé vidéo yi te je l'assume, parce que sama njaboot ak ku bokkul sama njaboot laa yemale. Man maa ko envoyé vidéo yi ne ko lii justice war na cee xool parce que lii du yoon, te pourtant sama njaboot la ñu bokk. La ma seq ak ñoom ci njaboot nag, loolu laa seq ak ñoom ci njaboot. Bu ñu leen téewoon kaso sax dinaa leen dem seeti, la ma mën jàppale leen ko, jàppale ko seen njaboot. Yàgg naa wax ni diine gi ñu bokk, ki ci Yàlla yi nun ci ñu dafa ne sa mbokk da nga koy jàppale ci bu tooñee ak buñ ko tooñee. Biñ ko nee ah bu tooñee de, bu dee moom lañ tooñ de xam nañ nuñ koy jàppale, waaye bu dee moo tooñ nu ñuy def? Dafa na nga jàpp loo xam ne ko sëñ bi yaa tooñ, jéggalul. Àdduna ñun amul lu ñu jaral ay parparloo ba di làq suñuy njaboot di dal ci keneen. Kon premier poñ boobu ma bëggoon aborder ak yéen mooy ne ñëpp delloo ci seen xel. Ku ànd ak ñun, ku àndul ak ñun, ku xëy am sa connexion, naan sa café, seet koo jotulul dara nga dugg ci njabootam, dugg ci ay waajuram, dugg ci lu bon lu nekk, loolu jaaduwut. Place yi kenn du fa waxee noonu, kenn du fa defee noonu. Kon nañu defaraat toogaay bi, xam ni réew mi ñoo ko bokk. Sénégalais yi yeewu nañu. Bu élection jotee, kenn ku ne di nga ñëw taxaw wax sa programme. Diggante élection ak élection, kenn ku ne am nga sañ dem ci télé yi, dem ci rajo yi, critiquer, wax ni lii d'accorduma ci. Boo xamee lu jaaduwut te nga am ay firnde yu leer yu ko wone, nga ne lii jaaduwut te teg ay firnde. Parce que li gën a bon mooy nga ne lii du yoon, buñ la wooyee nga ne mënumaa génne firnde yi wala nga jéggalu. Déet, adversité jarul loolu. Loolu di premier pàcc bi. Ñaareel bi mooy wax naa leen, yéen ñëpp xam ngeen anam gi ñu jëlee réew mi. Mu am nag ñoo xam dañoo taxaw tembe te lépp ñu teg ko ci désinformation, bu a gëmloo Sénégalais ni lii nga xam ne moom la ñëpp constaté. Cour des comptes def rapport am tey, institution internationale yëpp jot ko te validé ko, ba tax sax ñu suspendre programme mu Sénégal. Ndax bu doon loolu amul, tey du ñu suspendre programme mu Sénégal bi nga xam ne amoon nañ ko ak FMI. Loolu am nañu taxaw bis bu ne ñu jàkkaarloog Sénégalais yi, ñeme Yàlla nag ba fu ñeme Yàlla yem, ne Sénégalais yi lii amut. Ma jàpp ni loolu sax waruñu ko nangu ci réew mi. Teel naa ko wax ak ki nga xam ne moom la Yàlla tabb tey muy président de la République, ne ko am na yoo xam ne dañ ko waroon jàppee sax ni délit la, parce que lu garaawee nii ba tax tey ñu suspendre programme Sénégal yi, ba tax ñu am jafe-jafe ci levée des fonds à l'international, ba tax programme yu bëri ñu suspendre ko. Wax naa leen barki dem bi ma demee Chine, bokk na li ñu fa waxtaanee ba Yàlla may nañu ci ay début de solution wala ay solution. Su ngeen gisee autoroute Mbour Kaolack bi, réalisé nañ ko à 90%, tey dañ ko suspendre. La tax mooy Chinois yi joxoon financement bi, nee na ñoom bi ñuy signé ak Sénégal, bi ñuy xaatim, dañ leen waxoon ni suñu bor warul dépasser 70%, te tey bor bi dépassé na 100%. Donc clause boobu respecté tuñu ko, moo tax ñu teggi seen tànk. Programme forage yi ñu war a def ci àll bi ba suñu mbokk yi ne ci kaw gi am ndox, kazalika looloo tax Chinois yi suspendre ko. Lu garaawee noonu cim réew, ay nit am sañ-sañu ci parparloo kese nag, ci loo xam ne buñ la woon ne la andil say preuve, munoo ko prouver, ñëw taxaw naan loolu du dëgg. Man de buñ ma toppoon loolu dootu fi am, ndax ku ko woo nañ la woo ne la léegi andil say chiffre, andi say preuve, te kenn du ci musa andi preuve. Dafa am loo xam ne waruñu ko mën a nangu cim réew. Tey jii bu dul woon situation boobu ñu doon, parce que bu leen fàtte ni Président Ablaye Wade dafa donn réew mi ci Ablaye Wade, Abdou Diouf, fekk fi bor bu weesu 50%, fekk fi déficit bu weesu 4%. Moom mi fi jóge di président Macky Sall dafa donn réew mi. Bi mu koy donn, bor bi 34% la woon suma juumul. Déficit bi néewoon na lool, en tout cas egguloon 5%. Ñoom ñu bàyyil ñu réew moo xam ne bor bi tey dépassé na 110%, déficit bi dépassé, bi ñuy def xayma bi keroog, déficit bi dépassé woon na 14%. Mooy réew moo xam ne dañ koo yàq ba mu ne yaxeet ci tappale yoo xam ne dem lépp xaalis boo xam ne kenn xamul foo ko dugal, ba pare nëbb ko ba dugaloo ko ci comptabilité bi, ci budget bi. Loolu crime la. Loolu lañ ñu bàyyil. Buñ fi fekkoon réew bi ñu donn ñoom, li bi leen Ablaye Wade jox wala bi seen Abdou Diouf joxe, kon heure bi décollé nañ bu yàgg, ndax ñun xam nañ fi ñu jëm, am nañ programme bu leer, te ñoom yi ñu doon def ba mu yàq réew mi, ñun duñu jaar foofu. Kon situation bi dañ ko waroon déclarer sax situation boo xam ne waratu ñoo nangu ku ciy wax waxu caaxaan. Ku ciy wax rek nañ ci wax ci xam-xam bu leer. Loolu la ñu hérité, ñoo ngi ciy góorgóorlu ci kàttanu Yàlla. Yàlla ngi ciy may, ndax ba tey weer deewul ñu ne fayuñu salaire. Ba tey lañ fa bàyyi ñoom ci bor, échéance bu jot, weer wu ne lañ ca war a fay, ñi ngi góorgóorlu di ko fay, ndax jom ak fulla ak bañ ko yab Sénégal. Loolu nag wàññi na suñu marge budgétaire ba daanaka tey li ñuy dajale yépp, 70% yi, c'est-à-dire 100 bu ñuy am ci alal, 100 bu ne 70 yi dañ koy fay ay bor. Ci loolu la ñu nekk fi mu toll nii tembe, ci li nga xam ne bàyyil nañu ko. Loolu nag andi jafe-jafe ba ni ñuy refinancer bor boobu jafe na. Yooyu yëpp nag, ci fan yi ñu ñëw dinaa présenter Sénégalais yi li ñuy wax le plan de redressement boo xam ne ñoo ngi ciy liggéey fan yi yëpp, ñoo ngi ciy liggéey depuis des semaines. Équipe bi def ci liggéey bu macha Allah. Dinañu wax Sénégalais yi fi ñuy jaar ba redresser réew mi, poñ par poñ, ak lan la ñuy xaar ci Sénégalais yi, lan la ñuy tënk état bi ci mu wàññi ay bëgg-bëggam yu bari, lan la ñuy xaar ci Sénégalais ak lan la ñuy def ak suñuy partenaires. Loolu bokk na ci li ñu doxee woon Chine. Loolu nag faw mu ànd ak ñi nga xam ne ñoo dugal réew mi ci guuta, faw rek ñu jàkkaarloog seen responsabilité, parce que fii la ñu ngi wax Sénégalais ni lii am na, te ña ko def taxawuñu layoog Sénégalais yi, te layoog Sénégalais yi mooy taxaw mun a justifier ci kanamu yoon, moo xam Assemblée nationale la ci commission d'enquête parlementaire, moo xam justice ak feneen fu mu doon. Mais faaw loolu amul rek, Sénégal dinañ ne ñii li ñuy wax, est-ce que am na? Te faaw nag ñu jaare ko noo xam ne kenn dootul am sañ-sañ ci réew mi doxale ni mel, parce que lii hypothéquer réew mi la, waaye hypothéquer même génération à venir yi la. Nga xam ne ay décennies décennies ci loolu la ñuy liggéey. Lii nag fàttali woon naa ko Sénégalais yi, samay vidéo ngi fi. Comme gone yi gaaw nañu trop ci génnewaat nañu jukki li ma taxawoon 2018 wax ko Assemblée nationale, 2019 ma wax ko Assemblée nationale, ne caaxaan yii ñu nekkee ak ni ñu gasee suul nëbb Sénégalais yi dëgg bi ak corruption fi mu tolloon ci réew mi, ku jot réew mi sa mandat ba yëpp di nga ko nekk ci nooy def ba dëbb dëbb daaxe li nga xam ne yàq nañ ko ba pare. Loolu waxoon naa ko, vidéo yaa ngi fi. Waaye la ñu njortoon ñun, lu gën a garaaw la ñu fekk foofu ci réew mi. Waaye newuñu fii pour joytu, ndax Sénégal yi dañ ñoo fat pour ñu andi ay solution, solution yu ànd ak nag nit ñi rendre compte ci seen gestion. Solution yooyu laa ne ci lu yàggul lool, en tant que premier ministre du Sénégal, sama responsabilité la. Gannaaw bu ñu defee constat yi, ñu ñëw ne leen lii mooy le plan de redressement, te kenn ku ne fi ci yéen fi mu toog dina xam ni plan de redressement bu mat plan de redressement lañ leen di andil. Ñun ñëpp ñu takk suñu digg, manko jublu si. Te nag di dellu sant Yàlla, parce que liggéey bi ñu ngi koy wéyal malgré tout. Tey la Sénégal gën a intéressé àdduna bi yëpp. Tey rek fi ma jógee, gis ngeen ñu signé ak Mercedes Benz, nga xam ne tey Sénégal la ñuy installé seen usine bi.
Bi nga xam ne fii la ñu bëgg léegi di monter oto yi, commencé ko ci véhicule militaire, Afrique de l'Ouest ba mu daj, fii la ñu taamu pour def ko. Noonu la ñuy xëyee bis bu ne di am yu ni mel. May bëgg a dalal xele Sénégal yi. Nun gannaaw Yàlla, gisuma lu ñu mën a tere réussir. Dinañu réussir ba ñépp yéemu ci la ñuy liggéey ci réew mi, incha Allah. Waaye lépp dafa ànd ak ñu takku, ñun ñépp jël même direction bi, jublu ci liggéey bi, ànd ceeg tey ak dal, xam ni kër brique après brique moo koy tabax. Li am solo rek mooy na maçon bi xam liggéey bi te jub ci li muy liggéey, te loolu Yàlla may nañu ko ci jamono yi ñu toll. Gis ngeen suñu gis-gis ci ni ñu war a doxalee. Gis ngeen tournée bii nga xam ne def nañ ko fii ci Afrique de l'Ouest, mu jural ñu résultat yu am solo, ndax jiitu nañ ci suñu mbokk mauritanien yi. Mauritanie ak Sénégal benn la, kenn mënu koo xar ñaar. Waxtaan fa waxtaan yu am solo ba tey loolu jural nañu accord yi nga xam ne gis ngeen ko ci semaine yi weesu. Ma ciy dellu gërëm gouvernement Mauritanie, ndax ñoom it gouvernement la am seen opinion publique di subir yenn saay ay pression. Waaye waxtaan yi ñu waxtaan, président Diomaye yónni ma fa, ma dem toog waxtaan ak sama naataango premier ministre, waxtaan ak président Ghazouani, ñu seen ci accord yoo xam ne tey sénégalais mun na nekk Mauritanie ci anam yu gën a dal. La nga xam ne daan nañ ko fay muy 50 000, wàññi nañ ko ba 5000, divisé ko par 10, ak yeneen ak yeneen contrat de travail yi nga xam dañ ko doon exiger. Yooyu yëpp ñu ciy dellu sant Yàlla, ndax nag dañoo bëri mbokk yu nekk foofu di fa liggéey. Dinañ continuer ci waxtaan yooyu ngir gën leen yombalal loolu. Feneen fu ñu dem, commencé ko ci suñu mbokku Gambie yi, gis ngeen lañ fa jëlee ci ay accord yoo xam ne dafa consolider suñu diggante. Côte d'Ivoire ba ñu dem, Guinée bi ñu dem te amoon fay objectif ba ca Sierra Leone, tey ñu am ay accords yoo xam ne li nga xam ne luy am la ci ay ressources naturelles yu am solo fu mel ni Sierra Leone, lu jëm ci fer ba ci bauxite, ñu am ay accords yoo xam ne dina permettre ñu mën a taxawal fii Sénégal, comme Yàlla may nañu gaz, ñu tabaxal fi usines yi nga xam ne lii ci métallurgie, sidérurgie ak yeneen ak yeneen, nga xam ne fii la ñuy defee transformation bi, mais mu doon partenariat gagnant gagnant. Ñoom ñu am ci lu ëpp lañ ci daan am bu ñu jaayee brut, ñun ñu am ci lu ëpp lañ daan am bu doon dañoo jël suñu gaz rek exporté ko. Noonu la doxee feneen ak feneen ba barki dem bi may jógee Chine, nga xam ne ñi nga xam ne ñoo gagné mine de fer bi gën a rëy ci Afrique de l'Ouest, waxtaan nañu ba ñoom nee nañu fii la ñu bëgg a taxawal seen usine di ci def lu ëpp 1000 milliards, ci fii la ñu bëgg a defee seen transformation ba suñuy génne fer brut la ñuy génne, lu bokkul ak li ñuy soxla ñun suñu marché ak feneen ak feneen. Gis ngeen la ñu jëlee Chine, mu kawe suñu njort. Moo tax may wax sénégalais, rawatina secteur privé bi, ñoom it dañu defaru, parce que nit ñëw ak doole. La ñuy liggéey mooy Sénégal, ni ko président Bassirou Diomaye waxee ci programme am, nu ñuy def ba Sénégal nekk un hub, mooy Afrique de l'Ouest, Sénégal doon waay bi ci kuy dugg ak kuy génn, ci investisseurs yëpp, parce que ñu li manqué ñu bëri, am nañu stabilité politique. Moo tax nu ñu waroo waroo ci politique yenn jaru ko. Am nañu stabilité politique, am nañu sécurité ci réew mi, am nañu positionnement géographique boo xam ne fépp fooy dem presque, muy continent américain, muy continent européen, waxuma la biir Afrique nag ba ci Moyen-Orient, doo weesu 7 heures de vol. Loolu kan moo ko am ci àdduna? Kon am nañu lépp. Suñu handicap rek mooy condition yu ñu jëlee réew mi, waaye gis-gis bee ngi fi, lépp a ngi fi. La ñu am Chine ak le président Diomaye di waxtaan fële ci jamono ñuy wax Espagne, la ñu waroon uti ci fan yi rek ci suñu déplacement yi ñu war a def ci yeneen zones yi, te muy loo xam ne ay accords yu dëgër la, dina bu soobee Yàlla dina baawaan yegsi ci réew mi. Ñun ñëpp ñu war a nag préparé wu, parce que nit ñi tam bu ñuy ñëw dafa laaj ñun ñu defar suñu toogaay, discipline ci organisation, ci liggéey, teg ko ci yoon. Buñ ko defee rek, gëm naa ni li nit ñi doon xaar 1960 ba léegi, dinañu am sax lu kawe loolu bu soobee Yàlla. Kon may profité di féliciter it équipe yi may liggéeyal, équipe gouvernementale, Équipe primature, ministères yi, direction technique yi, vraiment Sénégal Yàlla may nañu ci ay compétences lu am la. Baax na de temps en temps ñooñu nga xam ne mooy les hommes et les femmes de l'ombre, gëm li ñuy liggéey, bokkuñu ci benn formation politique, waaye gëm Sénégal ak gëm réew mi ba tax da nga leen di liggéeyloo ba 3 heures du matin, ñu xëy 8 heures na leen fekk bureau. Ma leen di féliciter ba ci ambassadeurs yi nekk bitim réew, ndax gis nañ seen liggéey. Di leen gën a soññ rek nii réew mi ñoo ko bokk, te bu soobee Yàlla nañu atteindre résultat yi ñu bëgg. Mbokk yi, révolution bi mi ngi en marche. Natt leen ci jéego gën nañu gën a takku par rapport ak plan de redressement bi nga xam ne dinañ ko annoncé temps yi, te ce ne sera que le début d'un portage boo xam ne citoyens yi ñoo koy porter. Buñ ci jógee, dinañ def des mobilisations yoo xam ne citoyens yi ñoo koy porter, parce que réew du ay kilifa rek ñooy tëju ci ay bureau di def ay réunion ne réew mi dina dox. Déedéet, réew pour mu dox, yàgg ngeen dégg ay at ci gannaaw mu doon théoriser la masse critique, mooy fexe ba am lim gu takku bi ëpp ci Sénégalais yi. Munoo am ñëpp nag, waaye lim bu takku boo xam ne bokk nañu yëg-yëg, bokk nañ gis-gis, bokk nañ jëmuwaay, ñu ànd ci liggéey boobu. Loolu lu ama am solo la ci réew mi, mooy ñun ñëpp ñu bokk gis-gis, manko jublu ci liggéey bi sur la base des constats yi ñu def, mais sur la base de direction yi ñu joxe ak jéego yi nga xam ne ñoo ngi koy teg. Mbokk yi, bokk na ci li ma bëgg a waxtaan ak yi nit mooy li nga xam ne yitte ñëpp la, ndax Sénégalais yi dañoo xeex xeex yu métti ci at yi weesu. Kenn ku ne fi nga toog xam nga ni li taxoon nga jóg di xeex jar na ko, ndax imaginer leen ñun bu ñu yegsiwul woon ci réew mi, fan la réew mi di jëm? Dañuy xëy xëy rek ñu ne réew mi nekk na ci faillite totale, réew mi kenn mënatu fee, parce que bor bi egg na foo xam ne, déficit bi egg na foo xam ne, corruption bi egg na foo xam ne. Te gëm naa ni ñi fi nekk, sañ-sañ bi ñu am ñun ci def li ñu def nii, xayma réew mi ba xam fu mu toll, waaye am fitu ne fii la toll, te xam ni buñ ko waxee amaana lenn ci partenaires yi dinañu xaw a téye seen bopp tuuti, nëgëniku amaana. Loolu gëw mu ni am na benn homme politique boo xam ne ñeme woon na ko fi def, ndax nag wax jee bëri rek, waaye ñoom ñëpp directement ou indirectement jaar nañu ci nguur. Di nga gis koo xam ne ànd na ak régime bi fi ne woon, def fi ay at. Li ko merloo mooy nangu nañ li mu yoroon ci moom, waaye musul dénoncé bi muy toog, te xamoon na li fa xew. Léegi la wax yomb rek. Moo tax ma bëgg a delloo si Sénégalais yi ne leen li ñu Yàlla defal ñun ñëpp nañ ko xam. Am ay njiit yu jub jafe na, am ay njiit yu bëgg réew mi jafe na, am ay biit yoo xam ne àdduna du dox ba ñu ne jël nañu fukki dërëm réew mi jafe na, am ay jiit yoo xam ne dinañu taxaw ku munti doon ci àdduna, xool ko ci biir bët, défendre intérêt réew mi jafe na. Loolu bu dajee rek, xam leen ni la ca des question de temps la rek, mais faw rek réew mi baax. Loolu nag nga xam ne mobiliser woon na Sénégalais yëpp ñu xeex ci. Nañu xam ni c'est pas parce que fal nañu président Bassirou Diomaye le 24 mars 2024 que lépp sotti na. Changement systémique lu jafe la, parce que système de interaction ay nit la. Nañu xam ni fonctionnaire yi fi newoon ñoo fi nekk ba léegi, la ca baax ak la ca baaxuloon. Justice bi fa newoon moo fi ne ba léegi, la ca baax ak la ca baaxuloon. Yeneen ak yeneen foo jël rek moo fi nekk ba léegi. Ñooñu nag, processus de changement bi day laaj xeex bu bëree bëri bëri. Su ngeen xamoon li ñuy jàmmarloo bés bu ne te génn ñu wax ko, bés bu ne combat la ci biir pour yenn yi nga xam ne Sénégal yëpp a nga ko doon ñaawlu mu amoon ci réew mi, mu dak fi, mu dañ fi ba faw.
Loolu nag dañoo bëgg ànd ceeg Sénégalais yépp. Combat yooyu dinañ ko gagné de. Ba ci combat wu li nga xam ne mooy suñu moomeel, suñu alal. Gis ngeen ay coow ngi commencé am. Ndax li ma leen wax, dama cee bindoon téere 2016. Lépp li nga xam ne alalu réew mi la, balaa keneen di ci bénéficier wu, réew mi il faut mu bénéficier wu. Mënuñu ñoo xoj fépp nag, bëgg a ñëw jël suñuy ressources yóbbu ko. Suñuy doom bu ñu ne dañuy dem foofu, ñu ne leen du ngeen fa dem. Ba pare nañu yéen dañ leen di lebal ci condition yu leen neex, yu ñu neex ñun. Loolu mënatul wéy. Moo tax ci processus boobu la ñu nekk, mooy li ñuy tuddee renégociation. Loolu nag dañ cee soxla réew mi yëpp jàpp si. Di nga gis nag ay homme politique yoo xam ne gëmuñu réew mi. Boo waxee ñu ne lii buñ ko defee investisseurs yi dootuñ ñeme Sénégal. Bu dee loolu moo tax investisseurs yi duñu ñeme Sénégal, nañ ñu bàyyi suñu réew. Bu ñuy bëggul, ñeneen bëgg nañu. Réew mi léegi dafa, àdduna léegi dafa ubbeeku. Bu Occident bëggul, Asie bëgg na. Bu Asie bëggul, Asie de l'Est bëgg nañ. Fii partenaires yi dañoo bëri. Faaw rek ñu fexe ba ñoom li ñu yàqoon ci jël suñu gaz joxe ko ci anam goo xam ne daanaka duñ ci am lu bëri, def ko ci or bi, def ko ci leneen ak leneen, loolu il faut mu dellu suñu loxo. Lii mooy les grands chantiers. Am na Sénégalais yu gëmul seen bopp, gëmuñu ni loolu mën na ne. Ma dellu si feddali leen fii ni incha Allahu dinañ ko def ba ni réewu arab yi, réewu chinois yi, réewu tubaab yi, ñëpp ni ñu fexe ba seen alal ñu teel ko seen bopp. Tey moo tax seen koom-koom am doole, ñu nit ñu jaar foofu. Kon liggéey bu yaatu la. Divertissement yi bëri na. Bis bu ne ñu xëy génne ay affaires yoo xam ne amulul njëriñ réew mi benn njëriñ, orienté ci Sénégalais yi nag ñu nekk ci commentaire yooyu. Lenn ci Sénégalais yi nañu dellu si concentré wu ci li nga xam ne mooy defar réew mi. Mbokk yi, duma daaneel te duma wax ci xew-xew. Xew-xew boobu nag taxuloon ma bëgg a wax tey, waaye daf cee tombe. Ndax dama noon bu ma jógee ci Chine dinaa def benn waxtaan ak Sénégalais yi, ci ñu xam ni tey la Sénégal ëpp potentiel, ëpp capacité, waaye tey la gën a intéressé àdduna bi. Mennum Chine rek mën nañu régler suñuy problème yépp daanaka, wala lu ci ëpp. Ndax province bi gën a tuuti ci Chine, PIB am, ñoom 22 provinces ñoom, bi ci gën a tuuti, li ñuy wax koom-koomam, PIB am ëpp na 10 yoon bu Sénégal. Kon ñooñu xam nga ni doole bu bari la ñu am. Te bokk na ci li ñu waxtaan ak ñoom, président Xi Jinping kontaan ci, mooy huit pôles de développement yi nga xam ne ñu ngi koy defar. Bu ñu paree, benn bu nekk am jumelage économique, jumelage économique laa wax nag, ak benn province su Chine, ci seeni homme d'affaires, ci seeni baykat, ci seeni secteur numérique, pour mu doon échange boo xam ne day jëm ci luy tabax koom et non pas seulement échange culturel, doonte culture bi am na ci solo. Kon fi may daanelee mooy waxtaan bi dafa tombeek nag xew-xew jamono, mooy li xew tey ci Cour suprême. Li ma bëgg a njëkk wax mooy man maa bind ministre de la Justice. Man maa ko bind le 5 mars. Lettre yaa ngi nii. Ne ko bépp dossier boo xam ne daf ma concerné woon ci wàllu justice, dama bëgg justice jël responsabilité am, ñu traité dossier yooyu. Parce que li fi xew du ko pare pour ne benn nit muy Ousmane Sonko du nekk candidat ci mim réew. Loolu nag buñ ko bàyyee mu romb noonu te mu andi lu bari ci réew mi, bàyyi bakkan rot ci, bàyyi nit ñu tëj leen ci kaso ak yeneen ak yeneen, nañu xam ni tôt ou tard dina amaat. Noonu la amee ci bakkan yi ñu boom, te foofu la ñuy xaaree justice bi. Bakkan yi ñu boom, nit yi ñu torturé, alalu réew mi nga xam ne ay nit jël nañ ko muy ay milliards yi milliards, yooyu yëpp ñu ngi ciy xaar justice bi. Waaye man maa ko bind en tant que citoyen, parce que ñun lu ñu wax dañ koy def. Man Musuma woo magistrat. Yàgg naa leen ko wax, nee naa leen kuñ fi jàpp ñu ne Sonko la. Man musuma woo ab magistrat, du juge, du procureur, amul kenn ku may woo ne ko defal lii ci dossier bi. Xam ngeen li tax ma def loolu? Dama bëgg am sama indépendance, di observer justice bi comme sénégalais yépp nag. Ba bu dee li ñu def jaarul yoon, man maay njëkk a génn taxaw critiquer ko. Parce que man poste premier ministre tënku ma. Xam naa fu may nekkee premier ministre, xam naa fu may nekkee citoyen, xam naa fu may nekkee président de parti politique. Te Sonko bi ngeen xamoon démb ak barki démb moo fi nekk ba léegi. État du ma changé, poste du ma changé, ndax amu ci bu ci fees sama bët. Looloo tax nag bu ma toogoon naan magistrat defal lii, ëllëg mënumaa génn ne maa ngi critiquer. Boo ko defee ñu ne la pourtant yaa doon intervenir ci dossier sàngam. Moo tax du ma woo kenn. Mais am naa sañ-sañ en tant que citoyen ñu jël ay dossier, créer ay dossiers yu dul jeex. Créer dañ fi dossier terrorisme, dossier viol, dossier tentative de coup d'état, créer fi dossier diffamation, dossier falsification de documents administratifs, lépp ñu créer ko fi. Defe naa li ñu teg sama ndodd ci diir bu gàtt boobu kenn mësu koo dund. Loolu nag duma ko ba. Sénégalais am nañu sañ-sañu ñu jël dossier yooyu traité ko. Xool leen dossier bi taxoon ñu ne dañ ma condamné par contumace. Moo tax nit booy def, defal dëgg. Ndax tey justice Ridicule na ci dossier boobu. Contumace sax premier ministre Sénégal. Samay passeport yi ñu téye woon ba léegi dew ma ko jëli, dew ma kenn ne jox ma sama passeport, waaye fekk nañ ma sama bureau, defal ma passeport diplomatique, lépp ne ma tukkil. Justice ci boppam mooy discrédité boppam. Su dee duma contumace, war nañ ma ñëw arrêté. Bu dee contumace ba jeex na, war nañu ubbiwaat dossier yi àtte ko. Justice ci boppam moo néewal boppam doole. Te lan moo ko andi? Mooy ay magistrat. Ni mu amee magistrat yu jub, yu dëggu, te gis nañ ko ci jamono jooju, noonu la amee magistrat yu doy waar, yu dëng, nangu politiciens yi di leen digal, di leen instrumentaliser. Man wax naa leen, duñ su ngeen déggee sax ku ñëw andil leen, muy juge, muy procureur, ne leen lii ci premier ministre jóg wala ci président de la République, waxul dëgg. Ndax duñ leen mus a sant lu moyoog yoon, lu waroog yoon, wala lu waroog sax éthique wala morale. Na nit ñi jël seen responsabilité. Moo tax ma bind ministre de la Justice. Moo koy bind, dama ko bind en tant que citoyen, ne ko tous les dossiers, waaye nañ ko def traitement équitable, ndax dañoo créer lu mat 10 dossiers teg ko sama ndodd. Man ma déposé lu ëpp six plaintes, ñu jël samay plainte laxas ko teg ko fële, kenn mu see instruire benn benn plainte, ba pare def cabale contre moi. Kon su ngeen di traité, da ngeen di traité à charge et à décharge. Samay plainte na ngeen ko génne, ngeen instruire ko de la même manière. Bi ma ko bindee, mu tontu ma moom daanaka le 26 mars. Bi ma tontoo le 26 mars, am lu mu wax ne man sama fonction premier ministre dina tax yenn yi jafe. Ma tontuwaat ko man le 2 avril. Lettre yaa ngi nii. Ma ne ko: monsieur le garde des Sceaux, premier ministre bi dafa am fële, citoyen Ousmane Sonko am fii. Citoyen Ousmane Sonko moo la ne nañu seetal ay dossier am, te bàyyiwuma ci benn dossier nag, parce que man amul lu ma ragal gannaaw Yàlla. Am dégg naa ñenn ñi naan waaye dossier bi, man amul dossier bu ma ragal, parce que gisuma dossier bu ñu ma mun a condamner, amul. Ndax musuma tooñ, gisuma ko. Kon lu may ragal? Ay magistrat lay ragal? Déet, magistrat bu def lu dul yoon, ñu taxaw ne ko lii nga def du yoon. Kon ma ne ko benn, sama avocat moo la bindoon en tant que avocat buy défendre son client. Booy tontu, bindal nga de tontu sama avocat, bul ma bind man en tant que premier ministre. Ñaareel bi, je t'ai écrit en tant que citoyen. Bis bu ñu ma convoqué tribunal, fële laay teg premier ministre, ma dox ndànk dem tribunal. Kon dama bëgg dossier yi ngeen leeral ko ba mu leer nañ, mais à charge et à décharge. Samay dossiers yi ma déposé woon pour complot te ñu siite ci génne ay preuves yu leer nañ, na ngeen ko instruire de la même manière.
Ak yeneen yi nga xam ne def nañ ma ko. Bii dossier ci la bokkoon. Ma fàttali leen ni dossier bi ci la ñu écarté sama candidature ci tappale. Ci tappale moo tax li xew tey man bettuma, parce que même Cour suprême bi la avec les mêmes magistrats. Dañuy rafetal ndax bugguñu weddi seen bopp, mais je tenais à ce que ñu yegg fii. Te lii ce n'est que la première phase. Ku jàpp ni dossier bi jeex na, jeexagul. Te dossier bi nag amul benn rapport ak sama candidature. Man li des ci sama dund, bu soobee Yàlla, élection moo bokkul, maa ci bëggul bokk. Gisuma lu mën a tere bokk élection, ndax ñoom ñi defoon ba fexe ba écarté ma balaa élection présidentielle am, biñ ma écarté ba pare, ñoo ma delloo si waat ci biir fichier bi ba ma voté élection présidentielle, voté jiite liste élection législative, gagné, voté gagné. Ba tey jii dama suspendre sama fonction de député, waaye mun naa ne sax am naa mandat député ndax constitution moo ma ko permettre. Te noonu lay amee élection locale, dinaa dugg ci liste bu ma neex, pas en tant que tête de liste, mais en tant que conseiller. Noonu lay demee ci élection bu mu neex. Kon loolu nañ ko teg fële. Caaxaan yi ñu doon def, utiliser tout l'appareil judiciaire sur commande politique pour écarter un candidat, loolu amatul Sénégal. Mu des nag biñ leen waxee ñu def ko, damay fàttali ni dossier bi déclaration ma defoon la ci conférence de presse. Gaawantu benn ministre boo xam ne tey daw na, moo xam li tax mu daw. Bu soobee Yàlla duñu musa am ndam si man, ndax ñi ko doon def ñëpp daw nañ fi mu ne. Li tax ñu daw, ñu instrumentaliser ko, mu déposer plainte, ñu accélérer procédure bi, te musuñu maa may ma egg tribunal. Yéen a ngi fàttaliku bu ma daan dem tribunal, ci corniche bi lañ may attaqué, gazé ma, toj sama oto. Musuma dem tribunal, def nañu dossier ba mu jeex, musuma fekkee, musuñu maa may fu ma défendre. Ba Cour suprême, ba ñuy def Cour suprême, maa nga Cap Manuel bi tëdd, fa lañ ko defee. Dossier bi première instance ba Cour suprême, Sénégalais yëpp a toog seetaanandoo li xew, ñëpp xam ni dañ doon tappale. Tout le circuit, première instance, ñu fexe ba am condamnation, ñu ne condamnation boobu doyu leen parce que ça ne me rend pas inéligible, terew ma ma nekk candidat. Ñu cour d'appel, ñu gaaw sama ñaq rek laa ko amee, musuma jël lu ma moomut. Bi ma xamee ni ci lañ jublu ne dañ koy jël, damaa dem jël notaire, def donation, jël kër gi may ko sama njaboot. Tey man soo demoon sama déclaration patrimoine doo fa fekk kër, ndax kër gi ma am dama ko mujj jël def donation, fay droit de mutation yu cher, def ci samay turu doom ak samay turu soxna. Ci coxor gi ñu boole woon ci affaire yi rek pour fe bëgg lu néew li ma amoon ci alal ñu nangu ko si, xañ sama famille héritage, ba pare jaare foofu tere sama candidature. Moo tax ma ne dossier bi commencé gul sax, parce que mënul demee noonu. Ñu ne dañ ma poursuivre pour falsification de documents administratifs faux. Ba Cour suprême ni mu fa demee, yéen gis ngeen ni keroog bi Cour suprême di dem nañu Ziguinchor, amuñu fa ndam. Ñu dellu siwaat Ndakaaru, amuñu fi ndam. Ñu fexe lu ne, ñu fexe ko ba dem Cour suprême. Fan la mujje? Gis ngeen li xew keroog Cour suprême. Bañ na ba kenn ci juge yi fa newoon, nga xam ne toujours maa ngi koy rendre hommage, di jigéen ju jàmbaare, bi ñu paree dafa ne du ma signer lii parce que xam ngeen ni lii jaaduwut. Loolu rek doy na ci vice de procédure. Tey ñooñu ñoo dajewaat tey ne duñu prononcé wu ci fond bi, mais jàpp nañ ni comme question de forme et de fait rek la ñuy wax, ñoom jàpp nañ ni la gars yi defoon dara amu ci. Ñoom xam nañ ne ñu wax tegul yoon.
Mais loolu dafa weesu. Man soo gisee ma nekk ci yooyu, par principe la, parce que fi mu ne dama nekk ci yeneen orientation. Mais dossier bu ma mus a concerné, naa ko topp ba mu jeex. Loolu ñu waxoon ñoom, rapport baa ngi nii. Xam nga Yàlla dafa mën a àtte. Pré rapport baa ngi nii, rapport baa ngi nii, rapport IGF bi taxoon ma wax mi ngi nii, passage bi ma liiroon ba ñoom ñiy tëb lappi lappi mi ngi nii, lépp a ngi nii, te dinañ ko rendre public, Sénégalais yëpp gis. Donc sur un mensonge boo xam ne ñoom ñi ko def ñëpp xam nañ ne lii du dëgg, juge ko def xam nañ ne lii du dëgg, procureur bi doon argumenté xam nañ lii du dëgg, ba ci Cour suprême ñoom ñëpp xam nañ lii du dëgg. Mais Macky Sall nee na leen kii warul nekk candidat, jaar ak ñoom fi mu war a jaar ak ñoom, ñu ne kii du nekk candidat. Kon lii mënuñu ko bàyyi mu dem. Moo tax dès demain wax naa samay avocat nañu bind lettre monsieur le ministre de la Justice, ne ko des faits nouveaux ñu ngi nii, vous ne nous avez jamais laissé la possibilité ñu dem layoog tribunal. Tey ministère des Finances teg na suñu loxo les rapports yi nga doon nëbb, rapport 2018, rapport 2022. Te li ci gën a neex mooy moom ministre des Finances Amadou Ba moo signé ordre de mission bi, mi ngi nii. Moom ministre des Finances Amadou Ba moo ko signé. Lii justice bu ne woon ministre des Finances sax dites-nous est-ce que ce rapport existe, dina am réponse bi. Ci lii la ñu jaxasee réew mi yépp ci ay tappale. Moo tax l'un de nos plus gros problèmes ba léegi dañul mooy la justice sénégalaise. Ça, c'est le citoyen qui parle, te am naa sañ-sañ bi. Te maa ngi gis nag am na magistrat yu baax yu jub, waaye suñu jàppee ni parce que prononcé nañ changement, changement am na, des na de. On a un gros problème avec la justice sénégalaise. Te faw rek justice bi dellu fu mu nekkoon. Ñun bu ñu demee ba ne du ñu jox ndigal justice, lañ ciy xaar, te loolu la citoyen yëpp di xaar, mooy justice yéeg à la hauteur de ce que les citoyens attendent. Moo tax ci dossier bi comme ci dossier yëpp nag, bu ñu tàyyiwul du ma tàyyi. Les Sénégalais ont le droit de savoir. Diffamation musul am, accusation non fondée musul am, falsification de documents musul am. Ñoom xam nañ ko te preuve yaa ngi nii. Moo tax dès demain nañu saisir, mes avocats dinañu bind au ministre de la Justice pour que ce dossier soit réouvert, qu'il soit jugé. Et ça, c'est un combat de principe, ça n'a rien à voir avec une quelconque éligibilité wala yu demee noonu. Waaye mënuñu ko bàyyi mu demee noonu, parce que day mel ni dañuy dëggal loo xam ne tôt ou tard situation mun na taxawaat, les mêmes causes produisant les mêmes effets, te bu boobaa baaxul ci réew mi. Noonee lañ koy xaare ci yeneen yépp nag. May assurer Sénégalais yi ni que man de Ousmane Sonko jare ñu jàmmaarloog yow, nañ jàmmaarloog yow politiquement en tant que parti politique, étatiquement en tant que état, fonctionnaire, magistrat, homme politique, directeur général, amul kenn kuñ ci bàyyi. Suñu responsabilité la, ndax loolu la ñu diggante woon ak yéen. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ni régulièrement dañ dellu si am waxtaan yu ni mel ak yéen, ndax réew mi moo toll foofu te la nature a horreur du vide. Ñu ngi réorganiser lu bëree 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 bëri. Ñi nga xam ne dañ leen tàmmaloon terrain, di ngeen gis ci terrain bi, parce que ñun suñu conception ci suñu liggéey du bureaucratie, du tëju ci bureau yi rek, mais être proche des Sénégalais. Daan ñëw fekk leen ci marché yi, daan ñëw fekk leen ci gare routière yi, daan ñëw fekk leen ci quartier yi, daan ñëw ànd ak yéen ci tool yi, boole kook li ñuy def pour redresser réew mi. Ñun ñëpp ñu ànd defar réew mi ba faw, parce que loolu mooy ndamu Sénégalais, waaye loolu la ñu war a am comme responsabilité suñu diggante ak suñuy doom ak suñuy sët ëllëg. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.